أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di balu ñépp xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan. Waxtaan bi nag waxtaanu jàngat lay doon. Jàngat bi nag ci tomb bi nga ko fas yéene jëmale, xëy na laaloon nañ ci benn ci waxtaan yi weesu woon, jëmoon ci analyse ak jàngat yi nga doon amal ci Forum international de Dakar sur la paix et la sécurité en Afrique. Waaye mu nekkoon tomb boo xam ne am na solo, am solo goo xam ne gis nañ ne daal ñu beralaat ko jotaayu boppam day gën a baax, day gën a tane, day nekkaat beneen valeur ajoutée. Mu jëm ci li nga xam ne lool la Son Excellence wax, monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, waxam ju am solo jooju ak ñamu bokkaloon ndaje moomu, ci ne dañoo war a xool nu ñuy def ba gën a joyanti li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi. Muy wax bu am solo, di wax bu responsable, di waxu kilifa itam, ndax kilifa loolu mooy taxawaayam, su gisee lu dalul xelam rek war na koo signaler. Mu mel ne nag ku tudd réseaux sociaux wala médias sociaux rek faaw nga tudd internet, ndax moo leen jur. Waaye ñoom ñépp nag seen maam mooy technologie. Xam nga àdduna ni mu doon doxe, masoon nañ ko waxtaane sax, ay révolution day am, te révolution yooyu day topp soppiku soppiku yi am ci àdduna, muy changement yi. Amoon na bu tiitaloon ñu bari, muy ay jamono nit ñi doon liggéeye loxo ak doole, ñu xëy ba wutal leen ay jumtukaay yoo xam ne ay machine lay doon, yoo xam ne ñaare lu bari lu loxo doon def rek wala doole rek, machine bi mën na cee awu doomu aadama yi. Loola nag beesoon ci nit ñi bañ tuddee woon ko révolution industrielle. Waaye jamono ji ñu toll nag, bi internet juddoo ak yi mu jur ci réseau wala médias sociaux yi, ñuy waxaat beneen révolution, muy révolution numérique, ñenn ñi di ci yokk et technologique. Mu indiwaat beneen soppeeku ci àdduna bi. Waaye lañ ca daan wax rek, internet ak lu laal ci moom jërul di wax ne dañ koy daw, waaye dafay nekk paaka ñaari boor. Am nañu ay aspect positif ak ay aspect négatif. Nga xam ne internet melul nenn, waaye utilisateur bi nu mu mel rek, loola mooy feeñ ca plateforme ba muy jëfandikoo. Waaye li ñu wax rek, Afrique mooy koo xam ne ñaare day faral di consommer waaye du produire. Nga xam ne su fekkoon moo ubbi làmb ji itam, ubbul làmb ji, ndax Cheikh Anta Diop ci ay gëstoom wane na ne xam-xam yu baree baree bari Afrique ñoo ci njëkk, xarala yu baree bari Afrique ñoo ci njëkk. Waaye day mel ne nax nañ leen ba nangu ko ci ñoom.
Biñ ko nangoo ci ñoom itam, ñu daal leen di xaajatle ba bennootuñu. Moo tax ñaare àdduna bi nu muy doxe, ñaar ñi muy africain yi ak arabe yi, ñaare spectateur lañ ciy gën a doon ci acteur. Waaw, consommateur lañuy gën a doon ci producteur, ndax dañuy liggéey rek di ñu jox. Moo tax nag pour ñu réguler wala réglementer réseaux sociaux yi fii ci Afrique, waxuma munta nekk, waaye du yomb. Ndaxte boo jëlee yi nga xam ne moo ci gën a siiw, moo xam Facebook la. Facebook sax moom, bu ñu demee ca la ko ëmb muy Meta, société bu yaatu la boo xam ne Facebook ca la, Messenger ci la, WhatsApp ci la, Instagram ci la. Mark Zuckerberg di kilifa gi. Nga jël YouTube, jël lu mel ne ki TikTok, Twitter, boo ci mën a jël rek, jumtukaay yi nga koy doxale muy serveur ya nekkul ci benn ci pays africain yi. Waaw, soit day nekk États-Unis, te yi ci ëpp sax foofu la nekk. Bu dee TikTok itam, ña ngi koy doxale fële ca Chine. Te ñooñu am nañ doole, am doole goo xam ne du Sénégal moo leen di dicter wala mu leen di indiquer ay voies. Waaye li ma foog daal mooy li mat a assainir ci espace numérique bi, rawatina ci réseaux sociaux yi, mooy dañu xool ñi nga xam ne li ñuy def day jur ak yàq, discours yoo xam ne day nasaxal ak nguur, muy di indi atteinte à la sûreté de l'État, wala muy nekk discours de haine, wala discours boo xam ne dafay inciter nit ñi ci violence, wala day indi racisme, wala day offenser ay symbole diine, symbole gëm-gëm bu mën a doon nag, diine ju mën a doon, wala yu mel noonu, nga xam ne day déstabiliser suñu unité nationale wala notre commune volonté de vivre ensemble. Loolu nag defe naa ne état mën naa am jumtukaay ña koy jàllale, mu localiser leen, xam ñan la, mettre leen devant leur responsabilité, bu jaree teg ay daan mu teg leen ko. Waaye bu ñu ko bëggee yéegal nag ci niveau bu kawe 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 kawe, mën naa dem ba ñenn ñi foog ne dañuy freiner liberté d'expression. Beneen bi itam mooy mën naa dem ba am ay talent yoo xam ne dañ doon partager ak nit ñi seeni compétence, ñu xañ leen espace wala cadre d'expression fu ñu doon waxe seen xalaat, di partager ak nit ñi seeni xam-xam. Li ma foog daal mooy ndab la war a doon loo xam ne ñépp a koy bokk, ndax ñaari ñii ñoo fi nekk. Am na koo xam ne ay compétence am dafay am diplôme yu koy certifié, moo xam diplôme académique la wala professionnel. Léeg-léeg na nga gis ko am compétence boo xam ne mën naa am amul diplôme bu koy certifié. Bu defee nag, soo ko bëggee yéegal ci niveau boo xam ne da nga naan daal ku amul diplôme ci wàllu journalisme bu mu utiliser médias sociaux yi, te yaakaar naa ne loolu taxu leen a jóg nag, foog naa ko lool. Bu ñu ko bëggee yéegal foofu rek, day jara xoolaat, ndax li tax ma ne xëy na loolu taxu leen a jóg, léeg-léeg itam am na ñu may dégg ñoo xam ne ay expert lañ ci communication, ñuy jéem a prôner Choix bu mel noonu naan daal dañoo war a assainir médias sociaux yi, muy Facebook, ay WhatsApp, ay Instagram, ay TikTok ak yooyu, YouTube ak yeneen ak yeneen, fexe ba ña cay nekk daal nekk ay journaliste. Te loolu itam day xaw a yéeme, ndaxte Sénégal dina am loo xam ne dinañ ko respecté. Système français bi moom la ñu adopté di ko doxal. Suñu constitution sax ci constitution française la inspiré wu, loolu ñëpp xam nañ ko. Waaye système français bi itam dañuy miser wu ci diplôme de trop, te loolu itam expérience wane na ne soo bëggee développer moom, secteur formel bi ak informel bi ñëpp ngay associé ci démarche économique bi. Boo demee États-Unis, ñoom duñ la laaj ban diplôme nga am, mais ban compétence nga am. Nga xam ne soo demoon yor diplôme yi gën a rëy, dañuy def ak yow entretien wala ñuy wàccale ci terrain bi nga def pratique. Boo xarañul, lu sa diplôme rëy rëy duñ la jël. Boo amul diplôme bi itam, boo pratiquer, boo xarañee, dañ lay jël. Loolu lu jar a bàyyi xel la, ndax jamono ji am na yeewute gu bees gu am ci société bi, rawatina ci jeunesse bi. Muy am na benn complexe boo xam ne complexe linguistique laa koy mën a tuddee, ndax ñun suñu làkk yi dañ koy xeeb ba dañuy jàpp ne ki dul làkk ay tubaab wala anglais wala français, kooku du intellectuel. Te nit ki léeg-léeg mu am ay xam-xam yoo xam ne Yàlla da koo def ci moom, nga xam ne bu doon dem ci école bi gën a mag, su boobaa du ko mën a am. Ci misaal, ki nga xam ne moo créé WhatsApp, ñu koy wax Jan Koum, bàyyi ko woon Ukraine. Jan Koum dañuy wax ne bu dee ci wàllu sur le plan académique, da nga naan kooku kat amul yenn diplôme yu kawe yi, amul diplôme yu kawe yi. Loolu jaaroon nañ ci, leeraloon nañ ci ci waxtaan yu yàgg. Waaye moo am chance ak xam-xamu créer li nga xam ne mooy WhatsApp. Mu doon loo xam ne bi mu ko créer, gis nañ ni mu amee solo, ni mu efficacité, ni mu efficace ak ni mu performant we ci wàllu jokkoo, gën a pragmatique, ba Facebook xeemeem ko, jënd ko. Moo am ca itam ay action yu yaatu. Tey Jan Koum boobu, tey loolu mu inventé, boo ko doon wutal diplôme bu équivalent ak moom, dama naan doctorat sax wala agrégation tuuti na ci, ndax université yeeg yépp ñu ngi koy utiliser tey. Kon loola day wane ne ndeke am na ay talent yoo xam ne yuy jara bàyyi xel la. Am na sama benn mbokku youtubeur boo xam ne daanañu partager lu baree bari ci benn panel, ba mu wax ne moom infographe la, ba di ci wax lu baree bari, ba ne sax artiste yu mag, damay bañ a tudd tur, artiste yu mag yu mag sax daana leen defal li nga xam ne mooy ay publicité. Waaw, dana leen defal itam ay affiche ci bu ñu waajal seen concert yeeg nangam nangam. Ba nee na loolu mu doon yëngu te moom ci daara yi la génne, jàng Alxuraan comme ni ko daara yi jàngi rek, njàngum cosaan. Mu ne am ku doon wax ak moom koo xam ne université la nekk, di spécialisé wu ci wàllu technologie ak communication, lu ci laal wala lu laal ci informatique. Ñu ciy waxtaan ba ki nekk université yéem lool ki jóge ca daara ji, ne ko: "Waa yow, wàllu infographie yi nga ciy def, man damaa jaaxal sax. Yow de yi nga ciy def sax mënuma ko." Ba nga xam ne moom mi nekk ci daara ji sax yu bëree bëri moo ci formé waat waa ji. Benn bis waa ji ne ko: "Yow de, ni nga aaye ci lii, xam naa boo jàngoon école moom xaw ma nu muy mel." Waa ji ne ko: "Bu ma jàngoon école, ni yow laay mel rek, du ma xam dara." Ce qui veut dire que Yàlla nu ne moo tax nag société bi ñu bëree bëri ñu mat a bàyyi xel. Léegi defe naa ñu bëri ñu ngi koy bàyyi xel sax. Déggoon naa suñu directeur de l'emploi bi di ko wax, mu ne ba ci ñi génn ci daara yi sax war nañoo xool nuñ leen former, boole leen ci secteur formel bi, formaliser leen. Loolu kon day wane ne daal il faut ñu associer ñépp ci suñu démarche éco-économique. Baneen bi itam mooy ki nga xam ne xëy na Yàlla dogal na jàngutoon, topputoon benn cursus bu normal ca ba muy nekk xale. Njàng moom âge la te diggante bu gàtt la pour mu rëcc la day yomb. Bu demee ba doon mag, nga bëgg ne ko da ngay delluwaat dafa seeyi ba ca ya ca kaw, da nga koy tardeel. Mën ngaa gis koo xam ne tey toppul benn cursus bu normal, waaye mu am don, am talent ci benn domaine, da ngay ñëw rek defal ko formation accélérée ca domaine boobu, muy defal ko, jox ko ay outils techniques. Bu dee da ngay respecté ne lii mooy suñu langue officielle, nga jox ko itam initier, nga initier ko ci langue boobu, nga initier ko ci langue officielle bi, daal di koy jox benn attestation mu demee ko. Yooyu jara bàyyi xel la, ndax bu ngeen xoolee médias sociaux yi, ñaari mbir da cee nekk. Dafa nekk cadre bu nga xam ne dañoo bëgg di ci détecter talent wu nit ñi, di ci promouvoir talent ak compétence wu nit ñi, moo xam ki am diplôme ak ki ko amul. Ndax bu dee YouTube, dañ naan la da ngay am benn contenu personnel, te li ci gën mooy xoolal li nga maîtriser, nga xam ne boo koy wax da ngay mel ne kuy lekk wala kuy naan, ndax da nga ciy nekk à l'aise nu mu lay jegee, nga def ko muy sa contenu. Waaw, gis nga ku yor chaîne YouTube, contenu mooy wàllu togg, di jàngale ay togg ba nga xam ne da nga jàngal ñu bari togg te doo leen gis. Koo xam ne day jàngale lecture ci arabe wala français wala anglais wala yeneen ak yeneen, jàngal ñu bari. Kuy jàngale fiq, kuy jàngale tabax, kuy jàngale nu ñuy yare ginaar, kuy jàngale yeneen ak yeneen ak yeneen, yaatu na. Kuy jàngale couture, te moo ne mën naa am sax amul diplôme professionnel ba, wala bu dee académique amu ko. Kooku nag boo ñëwoon rek ne ko amoo diplôme, tëjal sa chaîne, yaa ngi bëgg a gàllankoor lu bari. Kon damay jàpp ne da ngay xool waa ji lan la am ak lan la manqué. Li mu am nga xam ne ay acquis la, nga fexe ba mu conserver ko, ñu consolider ko. Li mu manqué nag ñu yokkal ko ko, waaye itam gënu ko outillé ci wàllu déontologie, ci wàllu communication ak yu mel noonu. Loolu mën nañu koo def comme te sax te du jar ñuy créer sax yenn école wala centre wala nangam nangam nangam. Waaw, mën nañ koo jaarale rek ci jumtukaayu xarala yi. Waaw, kon loolu laa ci doon gën a bàyyiloo xel. Suñ ko fexee daal ba yaatal ko daal, yaakaar naa dana gën a jur njariñ. Ndax bu ngeen xoolee Chine tey, ñi gën a indi seen développement ba nga xam ne nekk na puissance économique bu mag, ña ci ëpp ëpp sax booy xool yenn jàng yu sori yi nekkul ci ñoom. Loolu daal li ma bëgg a wax daal mooy monde bi ni muy évoluer weesu na foofu complexe boobu. Loolu système français bi mooy doxe noonu. Te gis ngeen France fi mu ne nii, ñu bëri ñu ngi koy raw, ñu bëree bëri ñu ngi koy raw. Kon koo xam ne nag mi ngi nekk ci benn système te gis nga ne am na lu ko ëpp njariñ, nga tënku ci à 100% itam gënul. Kon da ngay xool moom France yi mu baaxle, nga jël ko. Waa xëy na ba jàng di am diplôme, kooku moom du fi jóg. Loolu lañ war a, dañ ko war a gën a fonk, moyens yuñ ci mën a def rek ñu def ko ci. Waaye itam bu ñu jàpp ne rek day tax ki ko amul rek ñu ne ko loolu kat yow mënoo liggéey ci dara. Ci gàttal, mën ngaa gis koo xam ne dafay nekk technicien bu xarala. Man gis naa ci koo xam ne fii la nekkoon ci Sénégal, waaye ba mu demee ci beneen réew dañ ko faa jël comme technicien ca seen télévision nationale ba. Bu nekkoon ci Sénégal nag duñ ko jël, ndax dañ naan ko ban diplôme nga am.
Léegi nag ku mel noonu, damay jàpp ne li ci gën mooy nga jël ko formation ba nga gën ko koo dëgëralal. Doo nekkaa naan ko da ngay jàngaat CI ba ay terminal ak yu mel noonu, day yàgg. Mais am na rek yu mu soxla, nga jox ko ko en un temps record, mu mën a demal boppam. Loolu daal laa gis. En grosso modo daal, li ma bëggoon wax daal mooy régulation bi moom lu jar a bàyyi xel la ak réglementation bi. Waaye nag ñu bàyyi ci xel nag benn moom mën naa am du yomb, ndax ginnaaw ña koy doxal nekkuñ Sénégal, ñi ngi États-Unis wala Chine wala faneen, te ñoom itam am na nuñ bëggee. Bokk na sax ci niñ bëggee, comme ni ma koy xawoon sànq, kenn ku ne nga xool compétence bi nga am rek, moo xam am nga diplôme wala amoo ko, talent bi nga am, don bi nga am, compétence bi nga am, nga promouvoir ko. Beneen bi itam mooy saa yu ne dañuy gën a simplifier seen fonctionnalité, ba nga xam ne TikTok sax, bu ngeen gisee exploit bi mu am, ñëpp daal di dem wutali ko, dara waralu ko lu dul ay fonctionnalité moo gën a yomb. Loolu lu ci jar a bàyyi xel la. Kon ñoom boo yéegalee niveau bi rek, du leen arranger ci seen concurrence bi ñuy amal, te su boobaa ñoom itam xam naa duñ ko war a nangu. Kon loolu benn aspect la bu ci jar a bàyyi xel. Waaw, mais beneen bi nag mooy comme daal am réew pour mu développer daal, ñëpp lañu war a bàyyi xel: commerçant baak kiy jàng métier, ki jàng alxuraan ak ki nga xam ne munta bind dara, munta liir dara, ñooñu ñëpp sax dañ leen a war a bàyyi xel, ndax ku ne rek am na compétence bu la Yàlla may. Man dama naan jigéen ji dugg sax ca waañ wa di togg togg bu xarañ, compétence la, ndax mën ngaa gis jigéen goo xam ne tey ferul ijji, munta bind, munta liir. Nga gis jigéen bu jàng ba mokkal alquran, bindub kaamil, jàng téere majaalis yi, yor daara, kee jàngul dara dàq koo togg, dàq koo fóot, dàq koo gérer kër. Nga gis ku jàng ci beneen système itam ba am ca lijaasa yu kawe, moo xam bac la, moo xam BFEM la, moo xam yeneen diplôme universitaire yi la, te kee nga xam ne analphabète lañ koy tuddee, dàq koo gérer kër ca togg gaak fóot gaak, macha Allah, gestion yeneen yi ci wàllu kër ak yooyu. Donc kooku nag nga bëgg koo xañ ak bokkam pour mu nekk kuy yëngu ci, kuy participer ci développement wu réew, su boobaa yaa ngi xañ réew mi lu bëree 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 bëri. Kon loolu daal nañ ko gën a bàyyiwaat xel. Alhamdulillah, ñun nag Yàlla dogal na ci suñu yaatal xeltu yin bii, bu ñu commencé ba léegi ci wàllu politique, dañuy incarner impartialité ak neutralité. Duñu yëkkati mukk opposition daaneel pouvoir, duñu yëkkati mukk pouvoir daaneel opposition, ndaxte li ñu soxal rek mooy jéem a jariñante. Moo tax fu ñu gisee loo xam ne gis nañ ne lu am njariñ la rek, moo xam ci opposant bi la jóge, wala ci tenant du pouvoir yi la jóge, wala ci société civile la jóge, buñ ci gëstoo ba am ci lu daal suñu xel, dañu koy partager ak nit ñi, ndax ku ne la ñuy waxtaane, lu ne la ñuy waxtaane, acteur politique yeeg, économique yeeg, culturel yeeg, léeg-léeg nga gis ñu jël sportif beeg, yooyu yëpp dañ ciy dugg. Loola dañuy wane ne rek développement moom symbiose la, développement itam combinaison la. Waaw, bu ko defee nag, bu ñu boolee lépp rek, kii indi lii, kii indi lii, muy kii indi jën, kii indi ceeb, kii indi diwlin, kii indi légume, macha Allah, kii indi yeneen ingrédients yeeg yooyu, bu ñu ko boolee rek, bu yàggee ñu mën a togg añ bu jag. Te liy jagal réew lépp nekkul ci kenn nit, nekkul ci benn catégorie ci société bi wala benn couche ci société bi, waaye ñéppay joxandoo loxo, joxante loxo, di xàccandoor, di doorandoor. Loolu daal laa ne woon naa ko fàttali. Bu ñuy assainir daal, bu mu tekki ne rek dañuy yéegal niveau bi.
Ku génnewul CESTI wala baneen nangam ak nangam, bul utiliser réseaux sociaux yi. Defe naa ne loolu loi yi nga xam ne moo tënk plateforme yooyu te nekkul fii ci Sénégal. Bu dee États-Unis, waxoon naa leen ko ne seen modèlu démocratie ak suñu bos bokkul, daanaka bokkuli wuñ ko ak ñu bari ci àdduna bi, ndax ñun dañoo adhéré ci ay convention yu bëree bëree bëri ak Déclaration universelle des droits de l'homme. Te États-Unis nag, convention yooyu moom adhéré wu ci, Déclaration universelle des droits de l'homme adhéré wu ci, modèle démocratie boppam ci la adhéré. Moo tax am na loo xam ne itam soo leen ko imposer rek ci wàllu réglementation, dana am aspect yoo xam ne ak point yoo xam ne duñ ci d'accord ak yow, te du leen arranger, te da leen di yàqal seen business, seen marketing, te su boobaa itam duñ ko nangu. Moo tax daal man li ma gis daal ci assainissement bi, saagakat yi, kuy xas der, kuy xas, kuy yàq der, kuy xasaate, kuy wax luy féewale, kuy wax luy promouvoir ay góor jigéen, homosexualité, wala muy promouvoir ay yeneen yu yàq jikko, ay anti valeur, wala koo xam ne day attaquer ay religion wala pas-pas ku mën a doon, wala kuy indi boddante ci wàllu xeet, wala luy indi guerre, kooku moom jar na ñu localiser ko, te loolu yomb na lool. État xool nuñ koy tege ci yoon, jubbantiwaat ko. Mais koo xam ne rek moom daf cee nekk rek ngir séddoog mbokk yi lu baax, kooku moom damay jàpp ne xool nag li mu am mu gën koo téye, gën koo dëgëral, li mu amul ñu yokkal ko ko. Loolu daal laa gis, ndaxte réew mi ñëpp d'accord nañ ci ne li ko téye, li ko gàllankoor bokk na ci li ñu jël secteur formel bi rek ne mooy économie réew mi, bàyyi secteur informel bi. Te loolu nag, bu ñu bëggee indi yu metti yi rek, dana nekkaat beneen gàllankoor, ndax tey am na nu muy demee, am na koo xam ne am na xarañu indi fii benn application bu nga xam ne Sénégal mën na koy utiliser, lu mel ne comme mu nekk benn application boo xam ne wàllu messagerie instantanée ci lay dox, comme lu mel ne ay WhatsApp, nga xam ne ay application de messagerie instantanée lañu. Tey moo ne mën naa am na ko am compétence su defar ko, te xëy na jàngul fenn informatique, ay talent ak i don yu Yàlla def ci moom la rek. Boo freiné yëf yi ba mu ëpp nag, kooku njariñ loola du feeñ. Yankum daal mi créé WhatsApp war naa jàngal ñu bëree bëree bëri. Moom kat du am njàng moo ko ko may, waaye don la ak talent bu nekk ci moom. Ko defee nag, kooku nag boo ko gënee renforcer rek, gën koo encadrer. Kon renforcement de, maanaam nañu renforcer formation yi, gën a encadrer ñi nga xam ne ñooy acteurs yi, waaye gën leen a conscientiser ci lu bëree bëri rek. Mbir mi daal, comme niñ ko waxee, bu mu doon lu ñuy gaawantu, bu mu doon lu ñu associé, waaye nañ ci waxtaan, waxtaan bu yaatu, def ci ay dialogue inclusif, nga xam ne toutes les parties prenantes daal, wala toutes les couches de la société, mbooleem ñi nekk ci penc bi ñëpp dañu bokk ci dialogue bi: góor, jigéen, mag, ndaw, secteur privé, secteur informel, acteur étatique yi, chef religieux yi, yépp daal ñu daje ñëpp, bu ñu bàyyi kenn kenn kenn, ka ca bureau ba, ba kay jaay caaf, ba ca maçon ba, ba ca commerçant bi, ñëpp nañ leen déglu rek. Yaakaar naa suñ defee loolu, mën nañ ci indi solution boo xam ne bu diggu doomu lay doon, ndax solution itam wërta gàttañlu, wërta itam ëppal. Bu diggu doomu boobu nag nañ ci gën a teey, gën cee waxtaan. Kon mbokk yi, dañuy taxawandi foofu, di ñaax mbokk yi ñu abonné ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di aimer, ndax fi la njariñ di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.